Loolu xam naa ne maa ngi dénkaane fuñ mën a toll rek jalla jalaaluhu nañ koy zikkar. Jalla jalaaluhu mooy sirru Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo. Loolu moom maa ngi leen koy feeñalalaat te xam naa ne xam ngeen ko. Kon feeñal gi fàttali la, ndax fàttali tanfaul muminin, dana jëriñ ku xamoon, ndax ki xamoon xam gim xam moo ko gëmloo. Sirru Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo mooy jalla jalaaluhu. Yàlla nag joxut ko ko moom ngir mu jëriñu, waaye daf ko ko jox ngir ay ñooñam jëriñu. Moo tax fuñ toll rek nañ ciy góorgóorlu, nañ ciy góorgóorlu rek, nañ ciy góorgóorlu. Man de daf may faj de, daf may faj te nag fajug zaahir ak fajug baatin. Man bu ma amee soxlay dara lu mu tuuti tuuti rek, soo ndax xam naa ne soxla melentaan du tuuti, ndax boo déggee soxla melentaan di tuuti si yow da ngaa nekk fu ay melentaan ne, mooy tax melentaan du am ci yow daraja. Waaye boo demee fu melentaan amut te nga am soxla ci benn melentaan, boo wutoon nga fay ci melentaan 1 million de. Waaw wallahi. Kon nag nañ xam ne sirru borom Tuubaa tamit mooy jalla jalaaluhu. Fu ñu toll rek nañ koy zikkar, di ko tudd, di ko dimbandikoo. Waaw waaw waaw.
Allah Allah jalla jalala Allah Allah la ilaha
Jërëjëf Ali.
Allah Allah jala jalala Allah Allah jalla jalala Allah Allah jalla jalala Allah Allah la ilaha
Allah jalla jalala Allah Allah la ilaha
Allah Allah jalla jalala Allah Allah la ilaha.
Jërëjëf Ali, baal ma tuuti. Léegi maa ngi leen di fàttali tuuti rek nañ mos, maanaam jalla jalaala dafa diis ci làmmiñ. Jalla jalaala dafa diis ci làmmiñ, waaye nag nañ mos ku nekk si ñun rek, nañ mos ku nekk si ñun di ko daaj. Ndax li tax misaalum ma ne dafa diis ci làmmiñ, nañ bàyyi xel njëlbeen la jalla jalaala wax nañ ko daan daajee ba xoolal tey fi mu yegg si. Waaye nañ bàyyi xel bu baax ñam ku nekk si ñun mu toogee ci ruq rek na ko fental boppam, ñamal ko boppam, dana ci am bu woyof boo xam ne mooy gën a woyof five ci moto du ko yëg. Waaw waaw, looloo tax man ma tànn ci daaj bii di ko booleeg asmaaullaahil husna, ndax Yàlla daf ne walillaahi lasmaul husna fad'uhu biha. Waaw, te it ala bi zikrillahi tatmainul qulub, te faskuruni azkurkum waskuruni wala takfurun. Moo tax ma ne walillahi lasmaul husna Allah Allahu jalla jalala